Professeur Meylane Mendy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Fall.
Yow yaa ngi jàngale ci université Assane Seck bu Ziguinchor, agrégé des universités en sciences de gestion. Yaa fa jiite département économie ak gestion, te itam yaa jiite équipe bi nga xam ni moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu melokaanu kuréel yi nga xam ni moo ne ci réew mi, kuréel yëpp ci wàllu koom, ci wàllu dundu askan wi, ci wàllu yoon ak ñoom seen. Da ngeen di waajal amal seen ñeenteelu édition colloque bi nga xam ni ay réew yu bëri wala boog ay borom xam-xam yu bawoo ci réew yu bëri ñoo cay bokk. Ndaje mi ëllëg lay tàmbali ca Ziguinchor. Ci la ñu bëgg a sukkandiku nag waxtaanee jamono, rawatina ndax li ngeen bëgg a wax mooy mën nañu xool ci mbëkk mi, xale yi jël gaal yi di dem ak yeneen ak yeneen, tawati askan wi. Da ngeen a jàpp ni kuréel yi nga xam ne ñoo war a toppatoo askan wi, yu ci bëri dafay sooxe.
Jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM Matin, di ne sama mbokk yi Kasumay. Ñu ngi am benn daje boo xam ne 2 at yu ne la ñuy daje fële université Assane Seck ci Ziguinchor. Daje boobu mu ngi door ci 6 at yu weesu. Tey wala ëllëg mooy ndorteel ñeenteeli yoon bi nga xam ne moom la ñuy daje. Daje bi nag ren bi ñu toogee xool li xew ci jamono, li nga xam ne mooy xew-xew jamono, gis nañu ni am na ay jafe-jafe lool, te yooyu jafe-jafe du réewum Sénégal rek la yem, waaye bépp pays Afrique, réewu Afrique, gis nañu jafe-jafe yooyu tar nañu. Ñu toog ñu xool, ñu ne waaw, lan moo war a wund loolu yëpp? Bi ñu toogee xalaat, ñu ne ah, rafet na ñu njort ne xëy na kuréel yoo xam ne yooyu lañ fi teg ak doxalin bi yàgg bi nga xam ne moo fi mës a am ci kër ya, ci réew yi, ci dëkk ya, fépp loo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a dund ci jàmm, am na loo xam ne sooxe na. Loolu la ñu njort. Léegi dinañu daje ci bu ëllëgee, dinañu def 3 fan yoo xam ne ci biir waxtaan la, ndax am na ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi bàyyeeku réewum France, ñenn ñi jóge Cameroun, ñenn ñi Gabon, ñeneen ñi Afrique, nu mu tuddati, Centrafrique, am na ñu jóge Côte d'Ivoire, jóge Mali, jóge Togo, Burkina Faso, ñëw fekk si ñi nga xam ne ñu ngi fi Sénégal di yëngu ci daara yu kawe yi nga xam ne maanaam Cheikh Anta Diop, maanaam Gaston Berger, maanaam Alioune Diop Bambey, maanaam Université Thiès, fekk waa Université Assane Seck ci Ziguinchor ngir waxtaanee loolu.
Mais jafe-jafe Nee ngeen da ngeen nemmeeku ay jafe-jafe ci réew mi ak ci àdduna bi. Jafe-jafe yan la exactement? Yan jafe-jafe ngeen gis?
Kuréel yi nag, boo xoolee sunu waxtaan, amul fenn fi nga xam ne benn pàcc rek bu ñu jël, déedéet, ndax boo xoolee li nekk ci biir sunu kuréel bi nga xam ne mooy gëstu ci biir université Assane Seck, mu tudd l'ARCES, nit ñiy gëstu seen xam-xam dafa màcc ci lu bëri, ba daje bi ku nekk dañu fexe nga war ci gis sa bopp.
L'ARCES laboratoire de recherche en sciences économiques et sociales.
boo xoolee Et sociales. Boo xoolee nag, fu nekk, kuréel bu nekk bu ci koom-koom xaw na laaj, ci li nga xam ne nu ñuy doxee ci réew mi xaw na laaj. Boo gisee nu ñuy doxalee ut kii ci yoon yi, nit ñi ku nekk ak nu muy dawalee otoom, wala bokk ku nekk nu muy toppatee alalu réew mi lu ñëpp bokk, mu nekk ci njiit yi nga xam ne dénk nañ leen ci biir Afrique lépp lu jëm ci sunu alal, mu nekk ñi nga xam ne tamit ñu ngi dox ci biir réew mi di gis alal yoo xam ne ñoo ko bokk, maanaam wote yi, maanaam poto lampe yi ak yooyu yëpp. Gis nañu ni loolu nit ñi sawaratuñ ci, ndax ku nekk léegi dafa mel ni boppam lay liggéeyal. Lu jëm xew-xew boo xam ne wax na ko sànq, li am waxtu bi te amoon na fi, waaye demoon na ba xaw a wàññeeku, mu mel nii sax.
Mooy gone yi jël gaal yi.
Déggatuñ ko woon, voilà. Léegi ñëwaat na. Loolu yëpp tamit lu ñu mën a waxtaanee la, ndax boo xoolee am na fu mu war a mën a sosoo ci sunu xalaat ci kër yi la. Bu njëkk dañu daan toog bokk ak maam yi benn kër, maam yi di daldi jàppale seen doom yi ci yar sët yi.
Waaye tey toll nañu foo xam ne gis nañu jafe-jafe yu am ci réew mi wala ci réew yi. Nit ñi bàyyi nañu dëkku ñax ya, daa di ñëw dëkku kaw, daa di ñëw ci taax ya. Bi ñu egsee ci taax ya, fekk foofu am jafe-jafe ndax daa xat, béyu fu ñu daan béyee ba loolu amatul. Boo liggéeyulee, boo amulee xëy ci maanaam ci fi nga xam ne maanaam fu ñu war a mën a utee koom-koom, mu mel ni bërëbu liggéeykaay yi, entreprise ak yooyu, boo amulee loolu kiiwatul. Nga xool ci mbirum xëy, nit ñi soxla nañu xëy, dañuy jàng. Am na tamit ñi nga xam ne jànguñu, waaye dañu toll foo xam ne dañuy am seen soxla bopp, waaye duñu xam nu ñuy fajee yooyu soxla. Jafe-jafe yu mel noonu yóbbu na tamit ñenn ñu jaaxle. Nga xool tamit li jëm ci mbirum nu mu tuddati, mbirum ñi nga xam ne dañuy ñëw, génn nañu, Yàlla may leen ñu dem ci jàmm, ñuy ñëw di ñuy seet si, ñuy ñëw tamit li ñu am fële góob ñu indi ko seen réew. Boo xoolee am na ci ñi nga xam Émigré yi, am na ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen li ñu góob indi ko, wane na ni nekk foofu moo gën nekk fi.
émigré yi.
Loolu yëpp doon na li nga xam ne.
Loolu tax xale yi bëgg a dem.
Nit ñi xool nañu gis loolu, ñu bëgg a dem tamit.
Ah professeur, loolu tax xale yi bëgg a dem.
Bokk na ci. Bokk na ci li nga xam ne xale yi tamit bëgg nañu tekki, ndax boo waxee rek ñu ne la man tamit dama bëgg a tekki. Ginnaaw fii ci sama réew mënuma tekki, damay jéem a fexe uti ko feneen. Yàlla def nag am na ay tolof tolof, ndax dëkk boo dem tey métti na ci àdduna bi. Am na ci ñi nga xam ne foofu ñooñu di dem, foofu tëj nañ ko ci yoon boo xam ne yoon bi tegu. Boo bëggee dem, maanaam da ngay dem uti ji visa, visa yi tey jafe na. Boo buggee tegu ci li nga xam ne yoon la tamit pour ñu ubbil la frontières yi nga dugg, loolu yëpp jafe na. Léegi lan la ñuy ut? Yeneen yoon, yeneen pexe, mooy fi nga xam ne daanaka amul yoon sax, ndax boo fa teguwee rek jeex na, doo am fi ngay
Mais buñ leen déggee ci ni ngeen bindee seen këyit gi nga xam ni moom ngeen waajale seen ndaje mi, dafa mel ni dara doxul, muy nit ku nekk ci askan wi ak itam kilifa yi ñu dénk ñu yor réew yi ak entreprise yi sosu ci réew mi, ni ñu taxawee xëy na taxawin wi baaxul. Daanaka buñ leen seetloo li ngeen di wax mooy lépp a taxaw, lépp dara normalul.
Déet, mënuñu dem ba ne dara normalul, ndax Yàlla def na nag boo xoolee réewum Afrique yi, nit ñaa ngi fiy dund, nit ñaa ngi dem di doxi ji seen soxla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag dañuy yaakaar ni yaakaar bi dafa toll foo xam ne dafa mel ni xaw na tas, ndax am na yi nga xam ne mënoon nañu am ay jéego yu ñuy yóbbu ba mbirum xëy ci waxambaane yi ak yooyu du doon jafe-jafe. Loolu bokk na ci ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne war nañ ko mun a waxtaanee. Lu mel nii tey boo xoolee sëy yàggatul, sëy yuy tas bëri na, yooyu jafe-jafe la. Bu njëkk ba sëy da daan yàgg.
Lan moo koy tas? Lan moo koy tas?
Mais am na li nga xam ne tey bokk na ci li ma waxoon ci njëlbeen bi, mooy maanaam dañu doon dëkk, mag yi nekk fii di ñuy xelal. Da ngay gis nit ki ak soxnaam ñu am jafe-jafe seen biir néeg, waaye boobu jafe-jafe yaayu goro ndaw si dina ci taxaw.
Mais mook yooyu tey ñooy tas sëy yi, ah goro yi, loolu la jigéen ñi wax de.
Ah, loolu seen xalaat la. Man damay jéem a gëstu xool.
Mais loolu war ngeen ko gëstu, lu tax jafe-jafe am diggante mag ñi, goro yi ak ñiy sëy si.
Am na samay naataango yi nga xam ne ñu ngi gëstu ci loolu. Man sama gëstu mu ngi gën a jëm ci mbirum bërëbu liggéeykaay yi, koom-koom yi ak ñi nga xam ne bu ñu leen jëlee ñu war a taxaw ci ñoom ngir jox leen ay jumtuwaay ñu mun a liggéey, jàppale leen ci seen liggéey. Waaye am na samay naataango yu ciy liggéey. Waaye boo xoolee tamit, bon, da ngay toog di xool, di nekk ci dëkk bi, nga gis ni bëgg-bëgg xaw na ute tey. Am na loo xam ne soppeeku na, mooy ku nekk génn na liy xew bitim réew, daje nañu ak moom, wala boog toog nañu ci télévision ya wala ci rajo ya wala internet tey ñuy gis nuy loolu mu ñu ngi koy door fii Sénégal, bu fekkee sax lawu fi lool fu mu toll nii. Yooyu tamit am na li nga xam ne àndul ak sunu doxalin yu njëkk ya. Loolu war na indi tamit li nga xam ne mooy jafe-jafe, ndax kenn boo xoolee li ci bëri, kenn du muñal moromam, kenn du déglu moromam. Loolu nag war na mën a indi jafe-jafe. Waaye bu fekkee dañuy muñalante, di dégluwante, jafe jàpp naa ni di coo dina am laa coo dina am gaa, ndax boo xoolee bëñ ak lamiñ ñoo nekk ci gémmiñ gi.
Léeg-léeg bëñ yi mat làmmiñ bi, waaye du tax nga génne rocci bëñ kii làmmiñ bi wala nga damm yooyu bëñ yu mat làmmiñ bi. Waaye nag boo xoolee tamit, lépp loo gis dañ koy laal ci waxtaan. Am ay mag yi nga xam ne seen kàddu dafa taxaw te ñu ruus leen, ñu am kersa, ñu dem ba ci egg ci mag yooyu, dellu siyaat ëllëg, delluwaat ci yooyu mag, jox leen sunu kàddu ba pare kàddu boobu du wéy. Am na sax da ngay dem ba ne sax jomb naa ñu ne lii ak lii ak lii laa def, li ma def démb njuumte la, nangu naa ko, tuub naa, léegi maa ngi fexe ba bañ a delluwaat ci boobu njuumte.
Léegi wàllum immigration clandestine nga xam ne moo xew jamono ji, ndaw ñi tayle seen bakken ngir dem sa Espagne, est-ce que xalaat ngeen, réfléchir ngeen ci ay pexe, ay saafara yoo xam te ne dina tax ba gone yi doot ñu def lu ni mel di tayle seen bakken?
Boo xoolee wàllum immigration, boo buggee gëstu bu baax, doo jàpp benn pàcc rek. Am na pàcc yu bëri, maanaam li tubaab nasaraan di ne système. Système la, maanaam kër ya da ngay nekk ak say doom, ngay waxtaan ak ñoom, woon leen yoon boo xam ne nii la war a doxe.
Système nag, baat boo xam ne fi mu ne boo ko tuddee rek day am.
De, mais du boobu.
Melokaanu politique gun koy faral di Ah, du système boobu.
Déedéet. Du boobu ab kii. Babacar Déedéet, déedéet, man li may wax mooy organisation.
Ah, d'accord.
Kuréel boo xam ne nit ñi ñoo toog ŋànk dara, ñu am seen bëgg-bëgg, ñu daal di ut seen jumtukaay ngir mën a dab yooyu bëgg-bëgg.
Dañoo foogoon ne système sa mbokk moomu la.
Loolu mooy organisation. Organisation maanaam mu ngi mel nii rek, yow mi nga xam ne yaa ngi dund lu nekk, boo buggee noyyi, boo buggee lekk, boo buggee naan, yooyu yëpp am na loo xam ne bu génnee ci sa yaram rek wala bu méttee ci sa yaram rek, da ngay yëg métit bi yëpp. Maanaam organisme foofu la, foofu laay waxee, waaye waxuma beneen kii bi, xoolewu ma ko fenn. Dama bëgg ne boo téyee fii nga bëgg ko jàpp rek, ŋànk ko, nga bàyyi yeneen yu des, yeneen pàcc yu des, da ngay réer ci mbir mi.
Concrètement, solution yi lan la?
Il faut que ñu xool politique familiale yi, politique publique familiale yi, ñu xool tey nu ñuy jàppale nit ñi ngir ñu delluwaat yoraat li nga xam ne.
Lan ngeen di proposer?
mooy kii. Moom laay wax, ma ne.
Concrètement.
Concrètement, dañu toll foo xam ne gis nañu famille yu bëri, père de famille léegi defatuñu seen rôle. Da ngay xool xale yu ndaw yi, bu ñu demee ba toll ci benn jamono, mooy par lu ñu ne crise de l'adolescence, jóge ci gone daal di dugg ci mag. Bu ñuy waaj a dugg ci loolu, dañuy am xadar, am lépp loo xam ne dañuy tiital sax seen waajur yi. Loolu tax na ba ci biir kër gi lu leen neex la ñuy def, lu ñu dem gisi ji, dañuy jàpp ni loolu moo rafet, loolu moo baax, ñu jéem ko topp. Waaye bu fekkee am na ñu leen taxaw jàppale leen, loolu am na lu muy mën a wàññi. Jàngale bi tamit, il faut que nit ñi gën a ñaax jàngalekat yi ak nguur gi, ñu daal di tabax loo xam ne tey buñ la ko tàggatee di nga mën a njëriñ sa réew. Ndax léeg-léeg dañuy ne nu ñuy tàggatee ci kër, ci bërëbu jàngalekaay yi méngoowul ak soxla yoo xam ne yooyu ñoo nekk ci biir bërëbu koom-koom ya, maanaam adéquation emploi formation. Dañuy jàpp ni loolu méngoowul. Loolu il faut que ñu gëstu ko. Beneen mbir mi mooy lan? Nañu jàppale nit ñi ci ne leen du buñ la tàggatee ba pare rek nga daal di jóg nga dugg ci kër Babacar ndax moom yor na bërëbu liggéeykaay mu jël la. Xoolal tamit yow ni ngay taaba taabee dem ba mun a am sa kiiw bopp, ndax gis nañ ko marchand ambulant yi ak ñeneen ak ñeneen fu ñuy jóge ci butiku mbagg dem ba am benn boutique bu rëy. Bu fekkee dañu yàkkamti, boobaa dañuy jóg ci séntu lu gën a sore loo xam ne tey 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 munoo jóg rek nga daal ci dugg. Boobaa nag boo koy yóotu bu dammee rek di nga daal.
Xale yi dañoo yàkkamti.
Jàpp naa ni loolu ci la bokk, yàkkamti bi tamit ci la bokk. Dañu war a tey def ndànk, bu ko defee ñu xool nu ñuy demee ndànk-ndànk. Yëf yi yëpp yeewoo rek nga daal di mën dox.
Mais société bi, muy waajur yeeg dëkkandoo yeeg cousin yeeg ñeneen, ñoo teg pression nit ñi ba nit ñi yàkkamti aussi.
Waaw, loolu am na. Waaye nag Babacar, jàpp naa ni yow bi nga jàngee Cheikh Anta Diop ba jóge foofu jaar CESTI, bokk na toujours ci Cheikh Anta Diop, nga jóge foofu ndànk nga doon def ba egsi fi nga egsi nii. Ñeneen tamit war nañu mën a def loolu. Fu mu toll nii, ku nekk am na nu la Yàlla bindee naam, waaye tamit am na lenn loo xam ne doxalin la. Nañu xool doxalin boobu naka la ñuy def, nañu roy loo xam ne du ñu gaañ ëllëg. Loolu tamit baax na ci. Boo xoolee tey nga amoo loo xam ne moom ngay ndekkiyee, nga bëgg a jóg Ut benn kii smartphone bu bees boo xam ne moo doog a génn di jar kii nu mu tuddati 50,000. Boobu day métti fooy amee yooyu 50,000. Te gis nañu loolu, seetlu nañu loolu. Nit ñi tamit, waajur yi bokk nañ ci. Am na ci ñi nga xam ne bu leen Yàlla mayee boobu koppar, dañuy jox seen doom yi. Seen doom yooyu dañuy génn kër yooyu, dem daje ak seen morom yi ci biti. Ñooñu tamit, bu ñu gisee loolu, seen xel da ciy dem ba day indi ay jafe-jafe. Maanaam boo xoolee lu bëri, ñun la ci sunu dëkkuwaay. Ñun ñoo war a xool ñu dellu si ci loo xam ne moo gën a am solo ci sunu dundin. Waaye bu fekkee dañuy yóot loo xam ne mënuñu ko te amul solo ci ñun lool, ndax lépp am na solo, waaye boo xoolee tamit am na lu gën a jàmp leneen li. Am na li nga xam ne mën na xaarandi.
Ah, njaboot bi wax nga ko, famille, wax société bi, mais état bi ci wàllam, parce que ñu bëri dañu gis ne lii nii li muy wane mooy échec gu état bi ci wàllum politique en matière d'emploi. Nguur gi ban taxawaay la war a taxaw ngir xeex ko?
Waaw, bokk na ci li ma doon ne politique publique familiale, maanaam li nga xam ne nguur gi war na ko mun a def. Leneen li mooy ci mbirum emploi, naka la ñu war a liggéeyee. Tey léeg-léeg booy seetlu, dañuy jëlee ci kaw, ñu ne nangam la ñuy def pour lii, waaye baax na ñu dellu ci gox ya, ñu xool lan mooy soxla réew mi dëgg-dëgg, ñu jàppale nit ñi ci yooyu soxla. Ndax boo xoolee lépp li nga xam ne mooy jar, bu fekkee ci biti lay jógee, ñu wéyaan ko mu daal di dugg si fii, du doon li nga xam ne lu baax la. Ndax li gën a baax mooy suñuy soxla, ñun ñoo ne lii la ñu am comme soxla, bu ko defee lii la ñu mën a def pour faj ko. Ñu xool yooyu soxla, ñu tabax loo xam ne ci mbirum jàngale bi li méngoog soxla yi. Mais bu ñu defee loolu ba pare, jàpp nañu ni luñ fi defar rek dina fi jar balaa muy mën a génn. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne état bi war na ko mën a def. Faw mu jàppale xale yi, waaye jàppale xale yi ci kaw ne kii lii la soxla ci mbirum tàggat, wala kii lii la soxla ci mbirum ubbi butikam, kii lii la soxla ci mbirum mbay, kii lii la soxla ci mbirum napp. Léegi foofu la ñuy jaar pour mun a jàppale. Waaye bu fekkee dañu toog rek jàpp ni yaakaar nañu ni lii mooy soxla yi, te wàccuñu ci suuf pour ngir laaj lan mooy soxla yi, gëstu xam luy soxla yi, boo xoolee lu ñuy joxe ngir faj yooyu soxla du ànd ak li nga xam ne mooy tawat bi
Mais est-ce que lépp du responsabilité état? État bu fort, am fulla ak fayda te di def farata. Bu fekkee état bi politique moo ci ëpp, ñu fàtte njàng mi, fàtte paj mi, fàtte yeneen soxlay askan wi, est-ce que askan woowu mën nañoo exiger ne ko rek far force nga doxal aw yoon?
Loolu tamit ku nekk am na wàllam. Wax naa fi waxu kër ya, famille ya. État bi tamit am na wàllam, ndax boo xoolee tey, boo jëlee mbirum Afrique, pays Afrique, am na li nga xam ne mooy ñiy jiite. Boo xoolee seen gis-gis bokkul ak soxla yu ma doon wax sànq. Loolu tamit loo xam ne la war nañ ko xoolaat. Tey boo nee da nga bëgg a nekk maire commune fii fi ñu toog ni fi rajo bi nekk, war nga mën a xam lan mooy soxla nit ñi fii, nga mën a daal di teg ay projet ngir faj yooyu soxla. Waaye bu fekkee yow sa soxla bopp ngay xool ngir foo romb ñu ne diw mooy maire bi, loolu du doon li nga xam ne mooy faj li soxla askan wi. Foofu tamit nangu naa ni ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci boppu lépp lu ñu bokk ci réew mi, war nañu xam ni dëgg-dëgg war nañu liggéeyal réew mi, war nañu liggéeyal askan wi.
Mais waxtaan bi am na solo, professeur Mendy. Mu fàttali ni sunu gan moo nekkoon professeur Meylane Mendy, jiite département économie gestion ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Ndax ëllëg da ngeen fay amal ndaje boo xam ni yii ngeen ciy waxtaanee, koom-koom ak dundinu askan week li ci sooxe, yan solution yi ngeen di proposé, ak kilifa yi ñu dénk réew mi ban taxawaay la ñu war a am, askan wi tam ban taxawaay la ñu war a am, bu ko defee tawat yi mën a wàññeeku, gone yi xëy na bàyyi jël gaal dem Espagne di risquer seen bakkan. Jërëjëf. Kon ndaje mi ëllëg lay door, diirub 3 fan ca Ziguinchor.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ok, ñu yendoog jàmm. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi, El Hadj Assane.